Badou, mën nga présenté wu ak internautes yi, nga wax par rapport ak li nga xamante ne moom moo xew te dañ la cee jàppoon.
Waaw.
Bismillah, kon présenté wul ak internautes yi te nga wax li nga ci xam ci affaire yi.
Donc d'abord damay nuyu ñëpp, di nuyu sama yaay ji. Comme affaire yi moom, wax ji moom du bari. Daanaka commencement fee fekkee naa ko. Doomu Farba Senghor.
Farba Ngom.
Farba Ngom. Doomam dafa jël 250 millions, jël ko ci papaam. Bëgg mu ko.
Attends, Daxa mooy magu Farba Ngom.
Daxa mooy
Doomu Daxa Diop moo jël 250 millions.
Doomu Daxa Diop moo jël 250 millions. Doom la ci Farba quoi. Bëgg ma koo dénk man.
Yow mii la bëggoon a dénk 250 millions yi.
Dénk, waaw.
Yow da nga gis 250 millions yi?
Gis naa ko, waaw.
Teg ci bët, liquide.
Liquide la, waaw. Ñaari saako, waaw.
Ay saako la nekkoon.
Waaw, saako 25 kilos yi.
Saako xaalis la la ñëw jox. Waaw, yow, waaw.
Saako 25 kilos yi la tax.
Saako 25 kilos yi la def xaalis ba mu fees ñëw jox la.
Waaw.
Jege si gars yi gën la.
Léegi
gis nga déggoo, waaw, wax na la dëgg ba ne wàcceel masque bi, gars yi gën la.
Léegi mu bëgg ma koo dénk. Ma ne ko man somme bi toll nii du ma ko laal. Parce que man bu doon ay milliards damay ànd ak sama dignité. Léegi mu jël ko yóbbu ko Almadi ci benn appartement, denc ko fa. Man moom rek ko xam.
Appartement fu mu ne?
Almadi, immeuble indien yi. Léegi xaalis bi denc na ko fa 3 jours xaw ma 4 jours, mu soog ko fa génne. Mu yëkkati 5 millions may ma ko.
Yow mii?
Man mii mu may ma ko. Ma ne ko xaalis bi fekk xaw ma fu mu jógee du ma ko laal. 5 millions yi ba El Capo bi nekk Thiès ba ñëwee duñ jël si. Dañ ñëwaat fekk xaalis sama armoire parce que lekk ma ko.
Yow bi mu taxawal, defal nag. Bi mu la waxee ne la yor na 250 millions, loolu la la wax?
Waaw, maa ñoo ma compté.
Yéen ñaar yéen a ko compté ndoo?
Waaw.
Ba affaire yi mot 250 millions.
Waaw.
Xanaa loolu jël na leen journée de.
250, non, non, deux ay paquet 10 millions, 10 millions.
Ok.
Léegi ñu compté ko ba Laaj naa fu mu ko jëlee, mais comme doomu boos la.
Yow laajoo ko foo ko jëlee?
Mu ne ma sam papa dafay yor xaalis, du ko nangoo génn, di ko joxe, di ko denc ci kër gi. Chaque samedi fii dañuy wàcce xaalis bu bari.
Ñoom yow ci kër kii bi, le frère de Farba Ngom wala Farba Ngom ci boppam?
Farba Ngom mooy wàcce fii chaque samedi xaalis.
Ay xaalis liquide.
Ay liquide.
D'accord.
Doom ji di si sàcc di ko génne.
Léegi yow nga compté ba 250 millions.
Waaw, mu may ma si 5 mille, ëpp li ma bëggoon may si ëpp na 5 millions. Man maa ne ko lii baax na. Parce que man waaw, xaalis yóbbu ma.
Doo wàcce masque bi nga wax.
Léegi après mu jël xaalis bi si bulowu, jënd si oto.
Dafa jënd oto.
Jënd si oto, waa, di si foo ak yooyu, di bulowu. Après léegi.
Fu oto bi nekkoon?
Oto bi Almadi la nekk, da ko jëndoon.
Bàyyi ko man ko këram quoi.
Waaw, moom lépp lu muy def mën na ciy dégg. Léegi mu jënd oto bi. Seen waa kër di ko wër. Léegi ma ne ko booy, sa yaay ñëw na sama kër de, lan nga def? Mais moom na daf may nëbb, waxuma dara. Yaayam ne ma Demba Sall 2 jours ngi nii fanaanu si kër gi, léegi-léegi laa léeg-léeg rek sama xel ñaaw. Ma ne ko booy, mu ne waaw, ma ne ko dellu seen kër, seen waa kër ñu ngi lay seet, bu fekkee dafa am loo def dama nga leeral leen ko. Après ci la ma ne booy, dañu war a dem sax Gambie. Ma ne ko non, man dew ma Gambie de, parce que man damay liggéey. Après ñoom ñu dem Gambie, Gambie lañ leen jàppee sax El Capo.
Booy bi jàppoon nañ ko.
Gambie lañ ko jàppee, waa El Capo bu nekk Thiès. Lañ yabal ak ay élément am, ñu ñëw dem Thiès. Dem fee Gambie jëli booy bi. Ba ñu ñëwee, booy bi araftuma ne ma Ibou Sow, nañ jël affaire yi sëf ko Ibou Sow quoi.
Ibou Sow mii.
Kii mooy Ibou Sow, waaw.
Man maay Ibrahima Sow.
Kii mooy Ibou Sow, waaw.
Ibou Sow kaay, yow bul sori. Mu ne la léegi booy bi, booyu doomu Farba Ngom bi.
Waaw.
Moo ne la na ngeen ko jiiñ Ibou Sow.
Nañ ko sëf Ibou Sow, waaw.
D'accord.
Ma ne ko Waaw, ma ne ko du ma ko sëf Ibou Sow parce que Ibou Sow, waaw, takku ci xaalis bi, laalu ci xaalis bi.
Ibou Sow.
Man mii rek ma fenaloon na ma 20 millions la ma jox te joxuma ko 5 millions. Ba ñëwee, li ma dimbali mooy dama ànd ak sama ngor. Ba ñu ñëwee, lu amu seede baaxul. Ba ñu ubbee sama armoire, 5 millions laa leen génne jox ko El Capo. Li may wax dama wóor.
Mooy 5 millions yi mu la mayoon.
5 millions.
Laaloo ci woon dara.
Laalu ma ci. Li may wax def na 2 ans. Dañ ko topp. Léegi ma jël 5 millions yi jox ko El Capo, ñu jël ko, ñu sàccaale sama X-Max téléphone may doon ubbi sama armoire, jël sama ay yére, jël sama écran plat, jël sama PSP yeeg yëpp yóbbu. Néewal ñu doole yóbbu. Ñu dem ba Thiès, Farba ci boppam woo El Capo. Ne ko waaw woo El Capo en personne, ne ko ana gaay yi?
Farba ci boppam, en personne.
El Capo ne leen gaay yaa ngi nii. Mu leen waa tée leen fa. El Capo ne moom.
El Capo Thiès la nekk.
Thiès la nekk, waaw. Mu ne moom du nëbbu doom, du dóor doom, làq doom. Nee na soit dañ koy indi booy bi, mais bu ñu booy bi toogee këram, ñun dañuy libéré.
Maanaam El Capo, il réclamait le fils de Farba pour mën a yeggali enquête.
Waaw. Waaw. Merci beaucoup.
Très bien.
Léegi avant boobu.
Kon El Capo moom def na liggéeyam normalement.
El Capo, ñoom liggéey bi jaarul, ñoom Thiès lañu ñëw fii di sàcc ak bagage jàmm.
Jógee Thiès ñëw fii.
Du yoon.
Waaw, c'est que loolu tamit bëggoon naa cee ñëw.
Waaw.
Pourquoi la commissariat Thiès?
El Capo Parce que dañoo waaxu moo tax, parce que dañoo ñëw rek Taf tafee ñu.
Dañuy taf tafee.
Ok.
Yaa ngi dégg? Te avant ñuy yóbbu Thiès, El Capo ak Daxa dugg nañ ci oto bi di discuter.
Di discuter.
Ñoom ñaar dugg nañ ci oto bi.
Daxa mooy frère Farba.
Daxa mooy fa, waaw, mooy frère Farba. Di discuter. Man jël nañ sama ay machines yoo xam bokku ci xaalis bi, ñi ngi yor sama ay machine te ñu ngi ko gaare ba léegi ñu bàyyi joxuñu ma ko.
Confiscation.
Confisqué ko. Sama passeport ñi ngi ñu yor ba léegi. Te li ñu def Délit la.
Sa passeport.
Sama passeport ñi ngi ñu yor ba léegi te délit lañ def te xamuñu li ñu def.
Ok, léegi bi ngeen demee ba Thiès.
Ñu demee ba Thiès, El Capo ne voilà moo gaay mi teg seen deal ne dañuy libéré ñii parce que mooy loolu, xam nga.
Sa numéro passeport.
Waaw. Voilà, waa ji li mu bëgg dafa yomb, mënul téye doomam, bëgg ñii ma leen ni kii ak léegi laa.
Mënul làq doomam. Bëgg Mënul protéger doomam bi dugg seen kër.
Waaw. Merci beaucoup.
Jël xaalis.
Merci Merci
bëgg sànq ay doomu jàmbur. Lii la El Capo wax, jox ñu 5000 nañu.
Jox ñu 5000 nañu paas leen, voilà.
Dem leen ñibbi.
Xam nga. Léegi El Capo bàyyi ñu dem.
Mais El Capo moom it, balaa mu leen doon yóbbu ba foofu noonu yëpp, warul woon xalaat loolu moom it.
Affaire bi dil la.
Ay dil la.
Dil la, parce que ñoom sama tonton bi ma xam ni sama turandoo la, moom lañ ma tuddee. Woo na ko ne ko carrément sama jarbaat foofu mu nekk dama bëgg nga jële ko fa nu mu gën a gaawee. Da doon bàyyi xel sama tonton parce que xam nañ li mu def bàyyi du yoon, mu patam pay ñu génn ñu Dakar. Li ma lay wax def na 2 ans, je pèse bien mes mots parce que ci koor laa ne dama fen. Waaw, 28 décembre, waaw, 2018. Xam nga ñu patam patee ñu def ñu leen neex, jël suñu alal, jël suñu xaalis, néew ñu doole dem.
Ci Dakar la nekk.
Ah.
Kan moo la wax ne ci Dakar?
Ñoom ñoo jël sama passeport. El Capo moo téye ni sama passeport jour vendredi la, maa ngi koy gis mu téye ko nii, moo ko jox Dakar. Keroog fan yële woo naa ko ne ko El Capo, mu ne ko ma ne ko bu ma coow, sama passeport laa soxla. Mu ne ma mi ngi si Dakar, dinaa fexe ba mu jox la sa moto yi, fexe ba jox la sa passeport. Depuis loolu déggaatu ma ko nag, mais waaw.
En tout cas bon, li ngay expliquer nii doy na waar, mais gis nga ci trajet bi ngeen jógee de Dakar à Thiès.
Waaw.
Dañ leen doon menacer, dañ leen doon persécuter wala yéen a ngi doon dem seen tey
Waaw, dañ doon dañ doon menacé naan waaw da ngeen a doo ay ngaax ngeen, som bu toll noonu ngeen téye ko, ah yéen ngeen waroon muus jël som bi, bu leen laajee ngeen ni yoroo. Ma ne ko man sama ngor laa ànd bu may dee.
Mu ne dafa da nga waroon jël xaalis bi ne yoroo.
Nee na ma waroon jël xaalis na yoroo. Ma ne ko man sama ngor laa ànd ba may dee. Bu doon ay milliards suñ ma ko laajoon tamit dama koy génne. 5 millions du dara, maa mag 5 millions ba ñëwee bañ ma ko laajee dama koo génne teg ko si table bi jox leen ko. Te li may wax moom xam na, moom mi ngi may dégg, xam na li may wax bu baax a baax.
Yow fi mu toll nii lan nga leen di laaj sa?
Sama passeport laa ni laaj, li ngi moom, bëgguma am ak ñoom benn problème, ak sama machine yi ñu confisqué nañ ma ko jox.
En tout cas yow moom yow yaa compté ba affaire yi mot 250 millions.
Millions.
Te d'habitude Farba Ngom moom day faral di suy wàcc wala muy ñëw week-end di àndaale ay xaalis di ci biir kër gi.
Xaalis ci kër gi di ko denc ba pare am na sax.
Parce que dama dégg ñu ne xaalisu campagne la woon wala quelque chose du genre.
Ay dil la ñoom. Farba Ngom xaalis bu mu yor lakk jeexalu ko, day sàcc xaalis.
Parce que damay dégg démb gis naa seen benn intervention ñu ne xaalisu campagne bi lañ fi dencoon, campagne yu 2019 bi.
Ah, loolu la ñu wax.
Waaw, loolu boobu demeewul noonu.
Ñoom xam nañ.
Ok.
Xaalis bi loolu ñoom xaalis bi xaalis sàcc la, ñoom ñoo ko xaalis réew mi lañ yor di ko dugal fii di ko teg ci kër gi. Doomam gis ni papam day sàcc, moom tamit mu jël xaalis bi di ci foo jënd oto. El Capo oto boobu sax moom la yoroon di ci bulow.
El Capo moom
Oto El Capo moom oto boobu la yoroon di ci bulow, di ci bulow. Man dama doon gis statut nii, dama mujj di vu statut, ma jékki-jékki supprimer numéro am parce que da doon chaque instant da doon dem boîte.
Moom Oto bi nga xamante ne xale bi moom bi mu sàccee xaalis bi.
El Capo. Moo ko jëndoon. Waaw.
Moom la policier bi delluwaat.
Oto boobu moo ñu yóbbu ba Thiès.
Moo ñëw ba Thiès ci la ca.
Maanaam oto bi ñu sàcc.
Waaw, te ci la nekk di bulow. Dama doon gis statut, man maa supprimer numéro, man maa dagg lien bi.
Ok, Ibou Sow, ñëwaatal nga expliquer parce que yow léegi nii da nga recevoir genre intimidation, mu wax ne yow boo ko moytuwul dina la tëj.
Waaw, léegi la yónnee sama kër, ñu gis sama yaay moom Daha, mu ne naa ko bàyyi, dégg na tës bi, su ma ko moytu dina ma tëj. Mais Daha, demal nga tëj ma léegi, bu dee yow yaa moom police Sénégal, demal nga tëj ma léegi léegi léegi, bu ma ndogoo sama kër. Bu dee police Sénégal yaa ko moom, demal nga tëj ma léegi. Sama alal laa soxla te man ak yow dinañ dem ba tribunal, waaw.
Léegi ci diggante bi bi nga demee tës ak woowaat nañ la?
Dégguma kenn, kenn dégguma ko.
Kenn woowuñu la pour walla fu enquête bi toll?
Non, man le 1er septembre dama defoon beneen, xam nga plainte bu njëkk ba. Entendre nañ ñu depuis septembre 2019.
Entendre nañ Taxa.
Moom entendre nañ ko, dem na ba central.
Xale le gamin.
Booy bi entendre nañ ko. Maa ngi remercier tamit lieutenant Chimère Ba, lieutenant bu am njëriñ vraiment. Sama dossier bi taxawu na ma ci fu ne, dugg na ci, jéem na ma ko lijjantil ba sonn, mais xam naa dafa dëgër ci moom. Lieutenant Chimère Ba ak adjudant Sagna, Adjudant Sagna moo ma doon entendre, Chimère Ba moo yoroon dossier bi. Vraiment def nañ ci lu ne septembre 2019 ba léegi ñu ngi ma maa ngi ñëw ñu may kii, mais ba léegi mënul sotti. Yaa may dégg? Ma defaat beneen plainte 1er septembre laa ko def, 1er septembre laa def beneen plainte. Yaa may dégg? Bi ma defee beneen plainte 1er septembre, fan yooyu yëpp ñu ne ma dans 15 jours soit transmis bi dina génn. Mais ma jaabante tribunal, saa yu ma demee ñu ne ma génnagul, génnagul, génnagul. Moo nekk nii. Boobu numéro mi ngi nii 34 57.
Teg ko ci écran bi, gars yi.
Mi ngi nii 34 57, mi ngi nii 1er septembre laa ko def. Bii nii démb bi ma defee tës bi ba pare, ki ma ko doon suivre, bi ma defee tës bi, bi tës bi jàllee le 14, 9 heures midi, ki ma doon suivre dossier bi tribunal woo na ma ne ma procureur envoyé waat na affaire bi SU pour ñu defal ko affaire bi immédiatement. Lii daal laa si jot a am.
En tout cas doy na waar. Lii